Asalaamaaleykum mbokk yi safo GPTV Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, képp koo xamante ni rek yaa abonné site bi nga xamante ni mooy GPTV Sénégal. Nee naa leen nag waa GPTV Sénégal mooy seen bi nga xamante ni moo leen di gind, waaye moo leen di orienté lépp loo xamante ni rek information la wala programme fu mu mënti am rek, GP day dem jëlee information bi indil leen ko. Nag ma ànd seeg ñi nga xamante ni ñooy équipe technique bi nga xamante ni ñoom laa àndal, muy Galaye Diaw ak ki nga xamante ni mooy Laye ak Assane. Tey ñoom laa àndal fi nga xamante ni mooy Saint-Louis. Tey nag bu nee gàmmu ndax gàmmu Ndar nag, bu ñu ko waxee xel yëpp day dem si Serigne Babacar Sy, borom bone kaara bi nga xamante ni du ko wengal du ko jéngal, fa mu ko tegoon daaw la koy tegaat ren. Tey ji nag moom moo xewle, waaye it mbokk yi ñëpp wuyu si, du ñu waa Sénégal waaye waa àdduna ñëpp ñëw nañu, parce que ku nekk jóge na fu ne ñëw fi nga xamante ni mooy Saint-Louis ngir bëgg a fekkee guddi gi nga xamante ni mooy guddi gu tedd gi, waaye it doon guddi gu sell. Tey nag mbokk yi dañuy ànd ak yéen ñu xool naka la xale yi toogee, waaye it naka la kilifa yi ñëwee fi nga xamante ni mooy gàmmu gi nga xamante ni mooy gàmmu gi nga xamante ni dëgmale nañ ko Serigne Babacar Sy, borom bone kaara bi. Comme ni ma ko waxee, damay ànd ak nag sama cadre bi nga xamante ni mooy Galaye Diaw, ñu ànd dugg si biir, ma xool naka la gars yi toogee. Tey maa ngi fi nga xamante ni fi la ñuy defee gàmmu gi. Galaye, su baaxee ñu dem. Maaleykum papa.
Waaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Khalifa Lo.
Khalifa Lo, jóge fan?
Dakar laa jógee nii.
Papa Khalifa Lo jóge Dakar ñëw fii si gàmmu Serigne Babacar Sy bi Saint-Louis. Papa Khalifa, sa cofeel Serigne Babacar Sy?
Oh, sama cofeel Sëñ Babacar Sy moom mun ma ko wax. Amul dayoo. Am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Waaw, Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Papa, tey jii nag bëgg nañoo xam, comme que dañ ni Serigne Babacar Sy, comme que xam naa ni dis na ngay wax cofeelam, nga wax sa cofeel si moom, waaye tey jii nii Sëñ Babacar Sy dañ naan foo jaaxlee rek boo ko woowee mu wuyu si la, si boo ko gëmee. Papa, tey dañu bëgg nañ nga wax ñu benn histoire boo xamante ni mos nga jaaxle rek woo Sëñ Babacar Sy mu wuyu si la.
Ah, dama daan dégg ñu ne da daan wax naan xam 10 te sañoo wax juróom-ñett.
Xam 10.
Te sañoo wax juróom-ñett ya, wala xam 10 te sañoo wax ñaar ya. Waaw, noonu la. Man kon xëy na kon boo xamee 10 xëy na nga sañ a wax benn bi bokk. Kon xëy na loolu benn boobu ngeen may laaj.
Waaw, wax ñu si benn.
Ah waaw, bari na de, waaye xanaa mas na ma dem ci booba Sidi Jamil, kër Sidi Jamil moo am benn xew-xew, yaakaar naa conférence la woon. Ma dem fa nekk fa, booba ñu ngi ko defee ci Nduuta Sekk, centre bu Nduuta Sekk. Bi muy tas booba ay 2 heures du matin, yaakaar naa moo war a jot, moo war a ñibbi bopp. Ba ma génnee man comme prévoir ma woon, yaakaar danaa yàgg, yaakaar naa boobu paasu, yaakaar naa car rapide rek laa war a yor. Ma génn, maanaam xam naa ne taxi moom heure yii ku wax xam naa ay 2000 la ñuy jàpp jàpp kaw. Taxi bi ma njëkk a taxaw, ma laaj ko ni ko bopp laa jëm, mu ni ma loo am, ma ne ko 300, mu ni ma duggal 300.
Ma xamante ni war ngaa mën a fay 2000.
Waaw, ma ne ah, kii xam naa ne boo watul agresseur la, xaaral naa ko préparé. Comme gis naa ne daal chauffeur bi ni ma ko gisee daal dafa mel ab profité bu ndaw daal bu nekk bu ñàkk doole, loolu la may niroo. Ma ne kii moom naa toog ci kanam, nga xam ne moo bëggee kii rek du ma ëpp doole. Wóoluwuma li mu wax, ma di ko tegtal muy daw di daw ba ci buntu kër fi ma dëkk, mu arrêté, ma yëkk 300 jox ko mu dem. Ma xam ne foofu Babacar Sy fa jaar radiyallahu taala anhu.
Maaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Mareetu Njaay.
Mareetu Njaay, jóge fan?
Maa ngi jóge soonu Gànjool, dëkk bu ñuy wax Kër Bark.
Kër Bark.
Waaw, mi ngi si yoonu Gànjool wi. Daanu ko wax Kër Bark, daanu ko wax Buntu Nduur.
Yaay booy, sa cofeel Sëñ Babacar Sy, maam booy, laa bëgg a xam.
Bare na sunu cofeel Sëñ Babacar, mënuñu ko wax ndax bare, ndax duñu judd judd fekk sunuy maam yi nekk ci, sunu ndey ak sunu baay yi nekk ci, ñu tum nu judd judd xamuñu lu may loolu. Si la ñuy dund, si la ñuy nàmp, si la lu ñu wax ni barke Sëriñ Babacar. Ti sëriñ bi góor gi El Hadj Malick Sy dafa boole woon ak sunu maam yi, góor gi El Hadj Tidiane Ñang, ni leen maa ngi Tiwaawan, waaye lépp lu nga xamante ni waa boor boobu soxla nañu ko si lu jëm Tiwaawan, yéen lañu fi teg. Ba tax na boobu ba léegi ñoo ngi si loolu, ñoo ngi si ñoom Xalifa Ñang, Ñoo ngi si ñoom Idrissa Mbeng, ñoom ñëpp si ñoom la ñu nekk. Lépp lu xew Tiwaawan, ñoom ñooy ñëw si nun wax nu lu fa xew, nu ànd ak ñoom dem. Dañ daan dem ba di bayal tool bi sëriñ, sëriñ bi di ko bayal tool. Bu tool bi ñoree, sunu maam yi boole xaalis bi yóbbu su ko si kanamu sëriñ bi, jox ko ko ne ko sa tool a ngi nii. Loolu nag moom la ñu jokkoo ba léegi, tax na sunu doom yi si àll bi tey, xam nga mbay mi demetul noonu si sunu wàll, ndax géej gi moo ko yàq. Waaye sunu doom yi ñoo ngi napp si Mbuur. Bu nu nappee di napp ba gàmmu gi jot, nu jël gaal yëpp boole leen wut leen njaay lu bu jëm Tiwaawan.
Waaye yaay booy, tey dañ ni da ngay dégg sëñ Babacar Sy, boo jaaxlee soo ko woowee mu wuyu si la. Yow mos ngaa jaaxle rek woo sëñ Babacar Sy mu wuyu si la si saa si?
Waaw.
Si fan la woon?
Ah, si fan la. Sëriñ Babacar, boo ko jaaxlee, boo tàllee sa loxo woo ko mu wuyu si la. Sëriñ Babacar portaleem sax soo ko dee xool da nga naan ma ngi janoog yow, nga taxaw tàllal sa loxo ñaan ka si Yàlla, te Yàlla defal na ko loolu. Dañ ci gis xiiwal yu bare ba tax na xale yu judd si gannaaw mbay sax ci gisuñu mbay, koo wax mu ne mbay la ñu gëm. Kon xam nga loolu am na njëriñ a ngi si, bu sa njëriñ nekk woon kon loolu duñu ko def.
Macha Allah, merci beaucoup. Yàlla na Yàlla wane la waat ay at yu bare bare, incha Allah.
Amin, amin. Kontaan nañu torop, am nañu torop ndax suñu doom yi ñoo ngi nappa, waaye bu Tiwaawan jotee dañuy boole gaal yi nappa, jaay xaalis bi, ñëw ñu def suñu daayira, ñëw gàmmu si ba mu neex, nu ànd ak moom ñaanalante delluwaat. Kon nag ngeen bu leen fàtte di nu ñaanal, di ñaanal mool yi si géej gi, di ñaanal fu waay nekk rek si barke Sëriñ Babacar Sy. Yal na la wallu si kàttanam ak mbaaxam ak yërmandeem.
Macha Allah, merci beaucoup. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Jeewo Ndour.
Jeewo Ndour, jóge fan?
Thiès.
Yaay booy jóge Thiès ñëw si bisu sëñ Babacar Sy bi. Yaay booy, sa cofeel si sëñ Babacar Sy laa bëgg a xam.
Maa ngi moom, sama digganteeg moom daa yàgg depuis bi ma nekkee xale ba tey. Suñuy maam dugal ñu si, boole ñu si ba tey ji ñu bokk Koskas depuis ba ñu nekkee xale ba tey, 97 ba léegi.
Nga bëgg ko lool.
May ñëw gàmmu Ndar depuis 2001.
Kon 21 ans yaa ngi ñëw gàmmu Ndar.
Waaw, mais gëjoon naa fi nag, temps yi yëpp gëjoon naa fi, mais ren nag ñëwaat naa, day ñëwaat sama bésu sëriñ bi.
Macha Allah yaay booy, waaye bëgg naa xam yaay booy, comme que sëriñ Babacar Sy foo dañuy wax naan foo jaaxlee rek soo ko bëggee sa xol muy dëgg si yow, foo jaaxlee boo ko woowee mu ñëw. Te est-ce que mën nga ma nettali benn anecdote boo xamante ni mos nga jaaxle rek woo sëriñ Babacar Sy mu wuyu si la si saa si?
Waaw, jàkkoon naa trop. Booba dama nekkoon ci sama néegu sëy, bari woon tolof tolof, mu metti woon jour boobu trop. Ma ñaan pasa fu ma tourné rek photom day nekk sama wet, fu ma mënti nekk photom day nekk sama wet, ba sama téléphone ak yëpp. Ma ñaan ko ci barkeem. Boobu dama waroon a am maanaam sëy bi keroog boobu dafa waroon a yem daal. Ma ñaan ci barkeem, mais toogaat naa fa, mën naa ne toogaat naa fa 3
3 at. Tey jàpp nga ne sëñ Babacar Sy moo si jàpp?
Jour boobu moo si jàpp.
Macha Allah.
Bu du woon moom du baax.
Boobu moom du baax. Macha Allah. Mais yaay booy, bala ngaa dem ñu waxtaan si tolluwaayu jamono fi nga xamante ni jamono toll na fi en tant que suñu yaay booy, tey ban jàngat nga am fi tolluwaayu jamono, agression yi bari, ñaawteef gi it bari, te sëñ Babacar Sy am na lu mu si waxoon, mais yow tey jii nii lan nga siy wax en tant que yaay booy di yaayu xale?
Ñu yar leen, parce que ñun saay bu ñuy dem depuis bañ nekkee xale ba tey, sama mag bu jigéen moo ñu dugal si daayira ñu nekkee xale, ñu am 12 ans. Mais ñun tey suñuy doom yi, man sama doom bi muy ñëw gàmmu Tiwaawan ak ziar général 6 mois la am. Suñuy doom ñëpp ba si sama rakk yu góor yi ma àndal, sama rakk yu jigéen ñi, sëñ Abdou Aziz Al Amin, sëñ Mansour, ñoom ñëpp ñaanal nañ leen, te boobu ay xale lañ ba ñoom ñu màgg tey am âge bi ñu am tey, plus de 20 ans. Ñun ñuy andi suñuy doom nag, ñoom ñëpp ñu ngi toll, ki si gën a mag defe naa 12 ans la am, ki ci gën a ndaw 2 ans la am, te ñoom ñëpp ñu ngi ñëw. Mais li ma wax daal mooy ñu delluwaat si yar bi, delluwaat si yar bi bu baax, ci tarixa bi, ci diine ji. Ñu jël sunu doom yi nàmpatal leen si sunu wet comme ñu ko sunu mbokk laayeen ni di defee. Ñu jël suñuy doom yar leen, teg leen ba nga xamante ne dañuy jomma def lu bon, ñuy jomma tux, jomma naan, jomma def loo xamante ne diine da koo tere. Mais rawatina kër gi ñu bokk, boo fi nekkee da ngay jub. Mën naa ni man sama julli bu ma xamee julli gu jag, grâce li ma bokk daayira moo tax. Su ma mënee jàpp normal daayira, sangu set noonu. Su ma demee bay wax sama doom lii ak lii ak lii nga war a toogee wala nii nga nar a waxee, si ëtt bi laa ko gisee. Nit nag boo fi nekkee di nga yaru, di nga yar tamit keneen ku dul sax sa doom. Si mbedd bi soo fi génne sax di nga leen yar.
Parce que nit moom jamono bi lu la yar mayul rek, leneen du la ko may. Ndax jamono bi tëradi na tëradi goo xamante ku nekk war naa jëlaat sa njaboot, nga teg ko sa wet, nga jàngal ko, wan ko, teg ko si yoon, gunge ko ba keroog nag. Gunge nag amul fu mu yem, parce que ñun ñi buñ demee tey ba suñu papa ak suñu yaay ñu ngi dund de, mais ba léegi ñu ngi ñuy yar, ba léegi bàyyi wuñ ñu de. Ba léegi su may génn damay tàggoo, ba léegi lu may def damay wax. Waaw, loolu lañ war a def. Te ragal naa def tamit loo xamante ne dañ ma fay fekk ne ma lu tax nga def lii. Waaw, kon nag ñun ñëpp nañ dellu si yar gi, jox waajur yi cër, waajur yi tamit bañ a démissionné, bañ a topp xaalis, bañ a topp daw lekk ak naan. Dañuy naan doom kenn du ko yefal, da nga koy yar. Mais boo ko toppee di ko yefal rek, bu màggee rek lool rek lay def, leneen lu dul lool lay def, waaw.
Lan ngay tàggatoo yaay?
Di kontaan, di ñaanaat Yàlla ñu fekkee waat ko ay at yu bari, di wax nit ñi ñu soobu ci daayira, xale yi ñu jàpp daayira bañ koo bàyyi, ndax mooy base bi. Ndax Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin daa bokkoon daayira, am ay daayiram, sëñ Mansour borom daara ji, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nit ñi nañu fonkaat daayira, delluwaat si daayira, parce que fa la yar bi ne. Ndax boo xoolee guddi àjjuma bu jotee, ñu jàngale nu ñuy jullee, nu ñuy jàppee, nu ñuy sangoo set. Xam nga am na xale yu bari mënuñu sangu set. Am na ñoo xam te ne boo leen waxee faratay njàpp lii la, ñu ne la lii, boo leen waxee lii ñu ne leneen. Kon nag nañ delluwaat si daayira yi bu baax.